Sami téléspectateurs yu Jàppo TV 221, ñoo ngi leen di nuyu, di am mbégte, contentement àndaat ak yéen ci Jàppo TV 221. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, mën ngeen a dugg suñu site YouTube Jàppo TV 221, ngeen abonné, mën di am actualité yëpp yu ngeen bëgg a seetaan ci Jàppo TV, mën ngeen ko cee seetaan 221. Tey nag ku xool fii nii nga xam ne nu ngi fii ci case de santé bu Mbos. Bu yàggul dara nu def déviation budgétaire bu case de santé bu Mbos. Même pas un mois nu taxawal ni ñu koy waxee maternité bi. Tey nag ñu gis mbooloo mi ñëpp teew fi, moo tax tey jii Jàppo TV 221 ñëw àndaat ak yéen pour xam lan moo waral teewaayu nit ñi fii, parce que ñëpp génn nañu, mën nañ ñëpp génn nañu ñëw fii ci case de santé bu Mbos. Kon 100 % tardé, caméraman bi da nga may topp nu jéem a am bàjjanu gox njëkk ko laaj lan mooy teewaayam ak lu waral tey teewaayam fii nii nga xam ne mooy case de santé bu Mbos. Ni ma leen ko waxee woon rek, kii ngeen gis nii mooy bàjjanu gox nekk Ami Sène. Tey ñu koy laaj lan moo waral sa teewaay ci liggéey bi.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yu jullit yi, waa mbokk Touba Refane Mbos. Ñun de suñu taxawaay ci liggéey bi mooy comme niñ ko daan taxawee rek, comme ñun lañ jël ñuy bàjjenu gox ci dëkk bi, ñu jàpp ne bépp xew-xew bu am ci dëkk bi dañ ciy taxawee, justement li nga xamante ne nii mooy santé case bi. Kon lépp loo xamante ne dañ ko ciy taxawal rek, ñun li ñu war mooy ñu fësal suñu yéene, taxawal suñu jëm ak suñu confiance tamit.
Looy wax sa mbokki jigéen yi nga xam ne ni ñoom ñëpp génn nañu tey jii ñëw fii ci liggéey bi?
Waaw, xanaa di leen gën a soññ rek, naan leen ñoom ñëpp lii ñuy def moo leen war, ndax seen bopp la ñuy liggéeyal. Kuy liggéeyal sa bopp ku nekk kenn warulaa soñ, yaa war a soñ sa bopp. Képp kenn ku nekk da ngaa war a jàpp ne soo bàyyee mu yàqu, ku ne jàppal jàpp ngir sa bopp, ndax lii ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko yàgg di taxawee, di ci daw di ci daw ba mu egg si fii tey. Kon lépp lu ñu def rek jàpp naa ne man suñu bopp lañ ko defal. Kon dama leen di jaajëfal te naan leen nañu gën a jàpp te xam ne yoon wi day dem, te daanaka dañuy commencé nii rek, mais xamaguñu fu ñuy egg daal.
Waaw, kon Jàppo TV mu ngi lay jaajëfal.
Waaw, man tamit maa ngi jaajëfal waa Jàppo TV bu baax a baax, di rafetlu seen liggéey te di leen encouragé, naa leen ca kaw ca kanam rek ci lu baax.
Ki ngeen gis nii moom moo nekk président comité de santé bu case de santé de Mbos, muy Mame Mbaye Sène. Tey dañ lay bàyyi nga nuyoo.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen jaajëfal, di rafetlu maanaam seen teewaay fii ngeen ñëw fii ci case de santé de Mbos, di nuyu bépp téléspectateur Jàppo TV 221, jërëjëf.
Waaw, tey nu gis liggéey bi ni mu demee, maanaam jigéen ñëpp génn nañu, mën nañu ne jigéen ñëpp génn nañu ñëw ci liggéey bi tey. Bu yàggul ngeen def déviation budgétaire, même pas un mois ngeen taxawal lii, lan nga ñu mën a wax ci loolu noonu?
Waaw, loolu xanaa di ci sant Yàlla rek ak jaajëfal bépp doomu Réfane rek, particulièrement Réfane Mbos. Ah, comme ni ñu ko waxee woon rek ci kii yi jàll rek, interview yi jàll rek. Ah, tey jii moom mooy journée bi nga xamante ne nii bi ñu commencé liggéey bi, fondation bi ñu defar nii ngeen gis jigéen ñi di ko sëkk nii. Ah, léegi defar nañu fondation bi ba pare pour maanaam mën a continuer liggéey bi. Tey jii moom vraiment waa dëkk bi yëpp génn nañu, jigéen ñi ak góor ñi yëpp génn nañu pour maanaam joxe seen participation aussi ci seen main d'œuvre, parce que lii aussi dañoo war na fay xaalis ñu defal ñu ko, mais ñoom gratuitement ñoo jël seen doole ñëw pour maanaam defal ko seen bopp.
Parce que bi nu laajee bàjjanu gox, nee na li mu nu mën a wax, nee na lii yëfu jigéen ñi la, moo tax tey jigéen ñëpp wan nañ seen yëf la, moo tax mën nañoo jàpp ne jigéen ñëpp génn nañu.
Waaw, loolu nga wax am na solo, parce que maanaam bu nee wàllu wér-gu-yaram, certes góor ñi dinañ ko fréquenter, mais li ci ëpp jigéen ñi ñoo ci ëpp lu ñuy dem ci bérébu fajukaay yi. Ba tax na ñoom ñi xamal nañu loolu seen bopp, ba tax na maanaam seen engagement la ñu jël, maanaam mooy seen xaalis ak seen doole ak bépp woote bu ñu woote fii rek, ñoom dinañu mobiliser wu ñëw joxe seen participation communautaire ci liggéey bi.
Jàppo TV 221 mu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf, maa ngi leen di ziar aussi, di leen ñaanal jàmm rek, bonne continuation.
Ñëw fii ci liggéey bi, ànd ak nit ñi comme ni ko nit ñi waxee rek ci liggéey bi. Khady Thiaw, loolu mën a wax ci liggéey bi, loo ci gis yow?
Ah, lii de moom lu baax la moom, parce que loo xamante ne nii ci la ñuy suturloo, lu baax la daal.
Tey nga gis sa moromu jigéen yëpp génn, parce que ñoo ne li ñuy gis nii muy maternité la, jigéen ñi ñoo ko moom, parce que accouchement dafa metti, ëmb 9 mois bëgg a accoucher, pour nga accoucher problème lay doon. Yéen nit ñu tabaxal leen lii, lan nga ñu ci mën a wax yow?
Ah, lii daal ñun dañ leen di sant di leen gërëm, parce que am na ñoo xamante ne nii Pour ñu am lii rek problème la, te bu ñuy dem dañuy sonn. Ñun nag nga xam ne boo génnee rek dugg, dañ leen di sant di leen gërëm. Lii daal moom macha Allah baax na. Na ñëpp.
Looy wax sa moromu jigéen ñi?
Ah, sama moroomu jigéen ñi de, maa ngi leen di gën a ñaax rek ñu gën a góorgóorlu jàpp, ndax li nga xamante ne nii moom yaa ko moom, moom bu la sa kenn.
Khady Thiaw, Jàppo TV 221 mu ngi lay jaajëfal. Waaw, comme ni ma leen ko waxee woon rek, gis ngeen ñu ngi nii ci liggéey bi nii muy Jàppo TV 221 àndaat ak yéen mbokki jigéen ñëpp génn nañu ne ci liggéey bi, parce que lii yombul, mën nañ ne lii yombul. Ñëpp génn nañu ànd ak ñun ci liggéey bi. Gis nga affaire bi ni mu feese nii, jigéen ñëpp a ngi fi di wane ne ñoom ñoo ko moom, muy loo xam ne nii yombul, parce que liggéey rek moo am solo, parce que jigéen ñëpp génn nañu tey fii nga xam ne nii mooy ci liggéey bi nekk case de santé bi, parce que accouchement dafa metti, comme ni ma leen ko waxoon rek, accoucher dafa metti, waaye jigéen ñëpp wane nañu tey ne ñoom ñoom moom lii nii nga gis ni muy maternité bi, muy seen liggéey, parce que ci suba ba léegi ñu ngi fi di liggéey pour wane ne ëmb 9 mois dafa metti. Ku ne xam na ni ëmb 9 mois dafa metti, yombul. Waaw, nga bëgg a accoucher, pour nga accoucher problème lay doon. Waaw, kon jigéen ñi mën nañ le lii yéen a ko moom, ni leen ciy wax ngeen góorgóorlu, saa yuñ ci wootee ngeen génn. Gis nga góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a ngi ci liggéey bi. Waaw, ustaas yaa ngi fi, am na étudiant yaa ngi fi, technicien yaa ngi fi, caméraman yaa ngi fi. Ñuy jaajëfal ñëpp nag ci liggéey bi, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di remercier Bamba monteur moom moo nga xam ne moo ne ci caméraman bi, di remercier Lay mi nga xam ne moo ne ci régime bi, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Comme ni ma leen ko waxee, dugg leen Jàppo TV 221 ngeen abonné di mën di am actualité yëpp, ndax Jàppo TV bàyyiwul dara. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ñu ñuy seetaan ci Jàppo TV 221.